Ay ci jërë ngeen jëf mbokk yi, salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu, di leen ziar, ñaanal ñëpp tawfiq ak taysir. Yéen ñi nga xam ne yéenay suivre seen bu mag bi di Mara Niass TV, yéen ñëpp noo ngi leen di nuyu, di leen ziar. Tey nag nuyoo bi du gudd du neex, ndax tey dëkk bi neexul. Sëñ Mara, gis nañu saa bu waxtu yi tollee fii di nga génn wax ak askan wi, li nga leen di dolli nga dolli leen ko. Tey ci suba sax mu mel ni gis nañ la nga def benn live. Xam naa nuyoo bi ak question bi yëpp ngay boole rek, su ko defee ñu ensonné. Ndax nuyoo bi xam naa tey du gudd. Gis nañ la nga def benn live ne Ousmane Sonko maa ngi koy ñaan bu mu génn. Ñu gis ni it bi ñu xëyee dañoo wër buntu këram ba mënta génn. Ñu bëggoon nga ñëwal ñu ci loolu, bu ko defee ñu soog a xuus ci waxtaan bi incha allah. Ñoo ngi leen nuyu, sëñ Mara.
Jërëjëf yaaram, maa ngi lay fay nuyoo. Di jël nuyoo beeg siyaar bi di ci jiital Cheikh Mouhamadul Mountakha Bassirou. Ayadallahu wa nasruhu. Yàlla na ko fi suñ borom saxal. Waaw, dëgg la, nuyoo bi tey du gudd. Waaye nuyu naa biir réew ak biti réew. Di sant bu baax nag. Di gërëm askanu sunu gaal yépp, biir ak biti. Waaw, biig mën naa ne kenn nelawul. Biñ xëyee tamit njàqare am na.
Dëgg la waaye.
Man mën naa ne sama bëti démb ya mi ngi nii ba tey. Tey ci ay 8 heures, ñi may seetaan xam nañ ci dara. 8 heures jàpp 9 heures maa ngi def benn live.
Waaw, dëgg la.
Di wax ne, comme ni nga ko waxee, maa ngi ñaan Ousmane Sonko bu mu génn këram, na toog.
Yow loolu loo gis ba wax loolu ba pare, gars yi tamit wër këram ne ko doo génn, far mu dëppoo ak sax li nga doon sàmm.
Waaw, ñiy seetaan xam nañ ne li ma wax noonu, man ñu bëri dañ may féetale ak Sonko. Ak di ma féetale ñeneen ak ñeneen.
Dëgg la.
Nga xam ne bu caaxaan jeexee dëgg des. Lu ci bëri sax mën naa ne dañuy kaaf fo ak nit ñi, ree ak nit ñi.
Dëgg la.
Mais bu dëgg amee rek ak jàmmi réew mi, dañuy génn wax ko.
Ndeysaan.
Ndax kuñ lay dànkantele Sonko, muy organiser ay mbir nga ne ko toogal sa kër, xam nga xel nangu ko.
waaw waaw Dëgg la.
Mais ba ma koy wax dama xamoon ne jëyya dina am ak lu mu ndaw ndaw.
Ah, ñàkk gi génn daal kon moo gën.
Moo gën génn gi. Te it réew mi dafa toll foo xam ne nag wax dëgg Yàlla, yëngatu mi dafa ëpp.
Ndeysaan.
Waaw, na ñëpp toog te dal.
Ndeysaan.
Sonko lu mu bëgg a lijjanti mën nañoo am beneen voie mu jaar fa lijjanti ko. Njiitum réew mi nga xam ne moom la fi Yàlla tegit, lu mu mën a oyofal man koy yombal na ko def, du ko wàññi dara. Waaye fi mu ne xëccoo bi ak xiiroo ŋaayoo bi, ñi ci seen yoon nekkul di ci wax, ñii di ci profitoo, dafa ëpp. Sonko dafa am sorte yoo xam ne li nga ciy perte daanaka mooy ëpp li nga ciy gagné. Ablaye Wade, baa xam nga ne da daan liggéey ci wàllum xilmu nujoom, xam-xamu biddiw.
Ah bon?
Waaw, da ci daan liggéey.
Góor gi.
Góor gi.
Yàlla na fi yàgg te wér.
Da daan liggéey ci xilmu nujoom. Tey nag falaay teg tuuti waxtaan bi. Ousmane Sonko.
Ah.
Ablaye Wade da daan am heure boo xam ne bu ko mosaan a génn, fokk bitti bi day fees dell, mu neex wala mu naqari. Ablaye Wade dafa yoroon turu Yàlla woo xam ne da ko daan liggéey.
Mooy góor gi.
Ablaye Wade turu Yàlla wu wér woo xam ne da ci daan liggéey, di ci dëpp, di ci dipparti. Ousmane Sonko, tur wa yor na ko, waaye nga baal ma, ku koy gisal heure bi muy génn da koo amul. Li may wax nii nag entourage bi la.
Maanaam ci ay sorties.
Ak i bés. Àjjuma baaxul ci moom Sonko. Suuru vendredi baaxul ci Ousmane Sonko. Ablaye Wade nag, bàyyi leen xel lii may wax. Lu ci bëri ay sorteem daana nekk vendredi, da daan baax ci moom. Lu mu ci masaan di def, nga baal ma, day am réussir. Mais nag Sonko, nga baal ma, ci wàllum xel mun nu joom ci côté boobu. Donte mi ngi koy topp. Maa moo xam, nga baal ma, heure génn beeg, heure dem beeg ba ci jour yi. Mais parfois daf koy rëcc. Gars yi liggéey dañ koy settantal, toppantal ko. Ablaye Wade amoon na bayre mbedd lool. Mais dafa xamoon heure bi muy jóg. Loolu nag ab sew-sew la ci côté xam-xam.
Mag la.
Waaye ba tey. Waaw, mag la. Ba tey may wax ne, gis nga Sonko.
Waaw waaw.
Damaa bëgg nag jamono jii man ñaare lu ma ciy wax nag dee leen bàyyi xel lii ma leen di wax.
Dëgg la.
Dañoo nekk ci ay tànkam.
Moom Ousmane.
Te bëgguma ñu kidnappé ko, làq ko jant bi.
Maari day taali.
Waaw, moo tax fi mu ne li ko wër.
Waaw waaw.
Wóoratut sax ñuy xam fi muy fanaan fi mu ne.
Ah.
Waaw, wóoratut de. Bis bu ngeen xëyee.
Waaw.
Ñu ne leen dañoo yeewu.
Gisuñu.
Ah, Ousmane, ñu Ousmane.
Waaw.
Gars yi wëratu ñoo xam fi ngay fanaan. Fi mu ne wóoratul, wóoratul. Teg nañ benn paa.
Ah.
Damay bañ palaa bee bi ñëw. Gaa yépp xëy ndekkee ji nungu si. Maa ngi koy ñaan na ko. Na nëbbatu dalluwaay wi. Wóoratul ñu xam fi muy fanaan. Loolu nag Danaa ci ñëw waxtaan spécial pour wax leen ko, ngeen xam fi ngeen ciy teg seen tànk.
Mais man bëggoon naa xam tamit yow sa digg ak Sonko lan la. Ndax dañoo gis yow. Maanaam bi ngay génn di def ay sorties di wax ci Sonko sax, boobu ay mbiram demeegul nii.
Waaw, man
même balaa ñu koo jàpp, sa digg ak Sonko lan la?
Waaw, xam nga man maa njëkk a toog ci Sénégal. Waxoon leen fi wax jooju na leen bis dina ñëw dina mos. Dama cee tegoon daan ne te Yàlla sa xarit ba lay musibaal.
Dëgg la.
Ngir dara jaal ko baa mu doon kami baal.
Waaw, seetaan naa boobu.
Bu fekkente ne wax naa loolu, sëriñ su bëri damay gis ñuy jóg naan Sonko gis nañ li def nañ nangam, nañ toog te dal. Sénégalais kenn mënu leen a nax.
Dëgg la.
Man yëf yi damaa teel a comprendre, mais nag bu ma demee bay gis ay yanq-yanq wala am ñu ciy dugg te bokkuñu ci, dama naan leen dal leen nag, puisque gis naa ñoo xam ne ñi ngi profité ci yëf yi, ñi ngi coow te xamuñu li waral coow li. Attention.
Yow su ma la déggee da nga koy jàppale tànk, mais da nga ko teg ci xam-xam.
Man sama lépp xam-xam la, puisque bëri na wax joo xam ne bu ma ko waxee dañ naan dégg leen dof bi, te buñ demee ba ci kanam jalu muus la, da ngay sulli fekk ca la ca ne.
Ndax man dégg naa ni li nga waxee ni Ousmane Sonko dina dugg génnaat sax, am na ku la woo ci ñoom ku ko jege.
Waaw.
Di wax ba menace ne la bis du mos a am daal boo xam ne amul liberté boo xam ne amul liberté.
Keroog suuru coow la ba mu amee, kooku moo ma njëkk woon na man nu ñuy def, ma ne ko xaw ma ci dara, gis laa man de. Moo tax sëriñ si dañuy tëb di pëtëxlu, te billaahi la si ba ma koy wax teg nañ ci 8 mois ñuy doog a muy doog am problème. Sénégalais yi nañuy yeewu tuuti. Loolu du ay làmbatu.
Mais man bëggoon naa xam tamit ba xam yow da ngay tëdd dugal turu Sonko di xool ay mbiram, parce que yow da ngay.
Alpha, man ku ma bëgg a seet xanaa mu mañ maa ñor, man ngaa nekk ci kër gi nag di def loolu neex, du ma la gis, waaye ku ma yitteel ma bëgg a seet sa mbir dama koy gis. Mënoo rëcc nit amewu ko gàllaaj, incha Allahu rabbi. Maa ngi nuyu Seydina Gaston Mbengue.
La ilaha illallah.
Waaw.
Xanaa du promoteur benn bi de.
Waaw, Seydina, nga baal ma.
Seydina Gaston Mbengue.
Waaw, bu la neexee it nga ne Salihu. Waaw, Gaston Salihu, xam nga dañ koo seexal nag léegi.
Waaw, man dama Ban Gaston la?
Sëñ Moussa Nawel moo ko seexal. Gaston Mbengue pour promoteur. Serigne Saliou Gaston Mbengue.
Ah, dañ ko seexal.
Waaw, léegi mi ngi tudd Serigne Saliou Gaston Mbengue. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Serigne Saliou Gaston Mbengue di la wax ne looy ree.
Ma bëgg a jébbalu.
Ñu bëri nag ñi ngi may woo pour nu ñu def ba jotale ci moom.
Waaw.
Sëñ Moussa Nawel mu sëñ Muntaxa mii moo ko seexal.
Yàlla na fi yàgg te wér.
Kon Seydina Gaston Mbengue, ñi ngi lay jotal suñu siyaar, di la nuyu. Sama xarit la, sama lépp la, di ko jaajëfal, di wax ne waxtaan wi na ko nit ñi dégloo xel, bu leen di tëb di génn ci yenn bés yi te xamoo leen heure bi. Danaa faral nag manifestation heure bu mu amatee, dinaa leen di jox heure yu leer yi pour nit ñi di ci génn. Ku dem di nga ñëwaat ci jàmm.
Mais Sonko génnul de, mais xale yi génn na, ñi ngi taal dëkk bi. Yow looy wax ci loolu?
Nañ dal, taal beeg toj beeg yépp amul solo. Xam nga luy taal ak toj? Carte wi.
Mais ñu bëri di taal sax, boo demee amuñ carte.
Amuñu kër sax, amuñu sax, nga baal ma, këyitu ciment bay am ay carte. Nañ taal du solution bi. Man daal loolu laay wax. Mais nag Sonko, woote yi dafa jege. Koo xam ne boo wootee ñëpp ñëwal la. Balaa ngaa woote da ngaa war a waaj. Woote bi cuune am na ci de.
Mais nag suñ Mara ñii fi nekk nii, pour nga jëflanteeg ñoom, jëlee leen fi. Teg da ngay jëflanteeg ñoom de.
Mais sëñ bi da ngay Mais déedéet booy, bul wax loolu waaye yow.
xel génn xeex ak ñoom.
Ah, bul wax Bul wax loolu.
dama gis ne ñii dañoo.
Xelu, xelu, xelu moo gën. Xelu, da ngay xelu. Affaire bi ci xel la, waaye du xelu xët xët. Loolu lijjantiwul dara.
Mais gars yi ay caaxaan déplacé wu leen de.
Yow ba bàyyi leen, ah kay. Non, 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 du lu ngeen
foog. Man ñii ma gis ñu installé lu leer moo leen fi jël.
Nguur suñ borom ma ko yor. Ku mu fal nga falu, ku mu folleeku sa nguur jeex. Nguuru suñ borom gi rek moo dul jeex. Man nag wax ju bëri ji du ma ko man, nga baal ma. Damay tàggatoo, damaa nekk ci ay yitte.
Waaw, loolu dëgg la.
Te dëkk bi wóoratul.
Beneen kii bu ma bëgg tamit.
Mooy lan?
Ndax fan yi dama gis sëriñ su bari, nga baal ma sax, bëgguma ci woon dugg.
ay Moom.
Ah, bu ñuy def sortie, damay gis ñuy wax di la ci dugal.
Waaw.
Wala ñuy jël seeni médiatis pour bëgg ñu leen di xool sax di la di ci wala dara lu war loolu.
Am na sëriñ, am na Am na sëriñ boo xam ne mi ngi ci boori Malika bii.
Waaw.
Démb am na site bu mu def émission.
Waaw.
Wax boroom site bi def leen ci man sama photo. Te moom boroom site boobu.
Waaw.
Moom sëriñ boobu.
Waaw.
Pelante woon na boroom site bi pour ab photo buñ defoon ci site bi.
Oh.
Tey muy jël sama photo di ko ci def, nee na yaa man lay wax.
Léegi yow da nga koy plainte wala?
Gars yi buñ xajamal nañ ñëw mos. Dama ne leen, ibbil naa leen yëf yi pour ñu mos. Pelante lan? Man danaa man lu may ab sëriñ day nekk fii di pelante di yéeg ko wàcc mel ni dof. Dama leen a fay, tege leen nële. Loolu moo gën pelante. Lu waay man du metti.
Ah.
Yow nga jël sama photo teg ci, te yow site ba nga ko defal, yow yaa leen tëjoon. Tey nga jël sama photo yow def ko ci ak sa émission pour jaay sa marchandise. May naa la nga lekk te nga xam ne nag.
Réew mi fii la toll léegi.
Dootoo waxati. Man baal, man moom topp ma kenn dara, baal naa ñëpp. Dugal leen photo yi, profitoo leen mos dara, ndax yëf yi kat ab diggante la rek, ngeen mos lekk li ngeen di lekk dem. Mais man du ma tëj kenn, waaye nag it.
Mais tamit bëgg naa ngoy waxaat. Mais Gis naa beneen sëriñ boo xam ne moom day génn di wax rek, mais yow doo ko tontu.
Yow bàyyi.
Lu tax kooku doo ko tontu?
Du ma tontu xale yi di leen dimbali, dañoo nekk ci kàmb. Man du ma dimbali benn sëriñ.
Ah.
Te ñooñu sax, nga baal ma, turu sëriñ laa ko def yëf, duñ ay sëriñ. Léegi nag am na phénomène bu xew. Journaliste yi, sëriñ bu ñu dem feet léegi, li ñu leen njëkk laaj mooy seet. Sëriñ sépp a ngi fëgg dënn naan seet, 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 seet.
Fi mu ne kay seet gi daa pëcc xol.
Xam nga ku
yëngal réew mi ci seet nag, ndax da nga dugg def ci seet loo xam ne miinuñu ko ci réew mi. Taxaw en direct di seetal nit, di ko wax loo xam ne mbindeef mënu ko dindi.
Loolu Loolu.
Léegi am na ñuy woote sax. Ñoo xam ne sax ñi ngi teg naan maanaam lii moom lu mënta nekk la, parce que nangam nangam. Waaye mbir boo ko mënut wala ngay dox ci tàppale, loo gis da ngay jàpp ne noonu la demee.
Gis nga, man seet laa gën a bañ. Man sax sawaruma ci ñoom yi ñuy xëccoo ko xëntewoo. Lii faluma ko sama bopp yi, maanaam sénégalais man ñoo ma fal li ma doon. Billaahi defuma ko sama bopp. Affaire yi du ay tricher wala ay protocole wala ay propagande. Ñoom mënuñu nan xam ne mënuñu, waaye fi mu ne journaliste yi sax, xaw ma journaliste lañ sax, xaw ma ay waxkat, day ñëw léegi loolu naan sëñ bi naan seet defandoo ma ko nit. Loolu du lu ñuy wax, lu ñuy jëf la. Sëriñ sépp buñ leen, dama ne la lii man maa la ko wax, sëriñ si ci boppam ñii ci écran bi di ñaan, am na ci ñoo xam ne seen jabar yi, man maa ko gis te maa ko seet, dañoo am ay nekkaale. Maanaam ñoom dañoo war a seet seen jabar yi ñi ñuy njaalool ci suuf. Man xam naa ci ñoo xam ne seen jabar yi ñoo gaay yi ñoo ko bokk. Nañ seet ba xam loolu. Ñooñu mënuñoo seet, te li ma la wax ni lu wér la. Seen waaw, seen jabar yi dañoo nekk ak yeneeni góor. Ñoom loolu lañu war a seet ba xam seen jabar yi.
Ci ñoom.
Ci luñ ne. Bu ma wax waxi ñooñu, man ñooñu awma lu may wax ak ñoom. Loolu moo ëpp solo sa waay. Seet duy làmbatu, dañ koy jàng jarabu ko ba xam ko. Nañ seet seen kër yi, xam nañ li may wax. Bu seen jabar yi bawee, ma doog a tontonteeg ñoom ci wàllum seet. Waaye fi mu ne moom, bu dee affaire seet yooyu moom, sa waay, leneen la ñuy wax, mais du.
Mais nag suñ Mara faw ñuy wax ci yow de, ndax nag ki ne ci oto bi ne ci kanam rek moom la ñuy corné.
Xam nga ne ci kanam ak ne ci ginnaaw am na solo, mais xam nga lu ko ëpp solo? Ñoom nañ fexe ba xam ne seen wàll wëy na. Nee naa leen du ma fi yàgg, te bu may dem ki fiy nekk maa ko fiy teg, incha allahu rabbi. Te loolu moo ëpp solo. Fii amaani laa doy na nag, du ma waxaat dara.
Ah bon, man dama doylu ci waxtaan wi, mais comme foofu la ko yemale, kon bàyyi ma yemale ko foofu. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, ñaanal Cheikh Amadou Mountakha suñ borom yàggal ko fi te wéral ko. Nii rek la woon, saa su nekk dañuy xool li nga xam ne mooy njëriñ askan wi, ñu indil leen ko. Noo ngi jaajëfal ñëpp, di leen wax ngeen continuer di abonné ci page bi, ndax njëriñ la loo xam ne àndul ak lor. Kon noo ngi jaajëfal ñëpp, di ñaanal ñëpp tawféex ak taysiir. Jërë ngeen jëf, salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.